Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Damay bëgg, du ma ne jaaxle, ndax jaaxle moom amatul ci Sénégal. Sénégal moom, xale yi toujours ñu indil leen ay slogan yu bees, ba indil nañ leen jommi amul heure, jommi amul heure. Sénégal rek ngay yaakaar toujours ne jommi nga, te fekk wallahi lazim li lay jommal jotagul. Yéen, li président Ousmane Sonko wax démb, loolu kan moo ciy gan ci Sénégal? Ñun ñëpp ay sénégalais lañu nag, dañuy wax rek te Yàlla tax, dëgg rek te Yàlla tax nag, dëgg rek te Yàlla tax. Kan mooy gan ci li Ousmane Sonko wax démb? Journaux Sénégal yi, télé Sénégal yi, rajo Sénégal yi, genn wàll gi yëpp xam ngeen ay mercenaires ngeen. C'est des émissions commandées. Maanaam Sénégal rek nga mën a commander émission mel ni kuy commander café. Sénégal mën ngaa commander émission, commander journaliste. Ousmane Sonko waxul ñëpp. Lu tax ngeen di fittaxu, di fippu, di rey seen bopp? Lu tax? Pourquoi vous vous suicidez? Pourquoi ngeen di rey seen bopp? Pourquoi ngeen di xataraayu? Mais Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany, Maïmouna Ndour ak ñeneen, tu peux les compter. Mën nga continuer di leen lim ba suba doo pare. Ah, yéen da ngeen bëgg ñu continuer Sénégal noonu, nga bàyyi ay nit, ay samba boy yuy fayeeku, ñëw wax du n'importe quoi, ñëw wax lu dul dëgg, gëm wax dara loo xam ne li ñuy wax dara baaxut, dara du ci dëgg, nga bàyyi leen ñu wax ko gratuitement. Loolu ngeen bëgg? Vous voulez un Sénégal où les gens sont payés autour de 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40, 50 millions, ñu ñëw jàpp benn doomu jàmbur, yàqu ko ba nga xam ne ci famille am jaratu fa dara, yàqu ko ba nga xam ne adduna bi yëpp fuñ ko xoolati. Xoolal tey ku mel ni Ousmane Sonko. Allez taper sur internet Ousmane Sonko. Billahi wallahi tallahi, li nga fay gis da ngay bëgg a jooy. Boo tapee tey Ousmane Sonko sur internet à travers le monde occident, xam ngeen journaliste mercenaire sénégalais yi lu ñu def? Jël doomu jàmbur boobu, def ko un vampire, def ko un violeur, def ko un tueur. Bugguma sax, ndeysaan, jéggal leen ma, bugguma sax utiliser yenn mooy. Allez taper Ousmane Sonko, un héros national, un reconnu héros national. Dem leen ngeen taper turam au niveau mondial. Ngeen defe ne loolu fi amoon mooy continuer. On va rester ici et laisser un groupe de bandits qui récupèrent des millions, voire des milliards, ñuy bind lu leen neex, ñu mel ni ay ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñeneen ak ñeneen. Ñu bàyyi leen ngeen bind wax lu leen neex. Boo leen paree ngeen dem ci benn ndaw su amul benn crédibilité, Anta Babacar Ngom. Ñun daf ñu yab. Man du ma bëgg sax di ko tudd ci ay mbir. Anta daf ñu yab. Anta soxnay capitaine Diack, colonel Diack léegi. Anta, yow yaay am fit di génn di def yi ngay def nii. Anta, am naa lu ma rus wala am naa lu ma seet ni kon tey, billahi wallahi tallahi lazim, suñu paree ci yow doo jarati dara ci Sénégal. Yéen da ngeen yeb nit ñi. Yéen, pourquoi vous ne respectez pas les Sénégalais? Nit lu tax doo xool nit ba mu leer la nga ne ah, kii de sama nawle la, dafa am lu ma ko war a rusee? Journaliste sénégalais yi, nañu wax dëgg rek te Yàlla tax, dëgg rek te Yàlla tax. Ñaata xaalis bu illégal ngeen fayee ko pour def sale boulot? Yéen xamu leen, yéen ñi dajeeg Moussa Fall sax, nee naa la mën naa leen tuddal seen tur. Du ñëpp a dëng nag, ndax am na ñu daje ak Moussa Fall jël ba pare nag defuñu li mu bëgg. Am na ci ak ñeneen ak ñeneen. Yéen ñi dajeeg Antoine Diome mu jox leen ngeen di def sale boulot.
Yéen ngeen defee ne ñun xamuñu leen. Ñaata journaliste la Macky Sall am ci dëkk bi? Mais mes amis, on vous connaît. Hello. Yeah. Well, dama nekk en direct, so I'll call you back when I just hang up. Okay. Voilà. Ousmane Sonko, yéen nit ñi, ces petits là, ces tout petits là, ngeen jàpp benn doomu jàmbur pendant 12 ans di fen. 12 ans ngeen jàpp benn doomu jàmbur, amul loo leen ko waxul ci lu salte, amul loo leen deful ci Sénégal ci lu salte. Léegi ngeen ne loolu du doy, ngeen ne yéen da ngeen fas yéene takk seeni ay rajo di duula ka dajale, di fen, di tappale. Laaj leen seen bopp, pourquoi ngeen yaakaar ne amu leen benn doole, amatu leen benn crédibilité ci dëkk bi? Pourquoi ngeen yaakaar loolu? Xool leen rek, dem leen ngeen xool. Amatu leen benn crédibilité ci Sénégal, kenn nawlootu leen, kenn déglootu leen, kenn xoolatu leen. Il faut ngeen comprendre dara, réseaux sociaux yi ñun ñoo ko yor, te lu ñu bëggul mu jàll fi du fi jàll, te lu ñu bëggul mu daagu fi du fi daagu. Lu ñu bëggul mu jàll fi du fi jàll, lu ñu bëggul mu daagu fi du fi daagu. Réseau yi ñooy partager information, ñii partager, bu leen fàtte ne dafa am ñuy jàllale information yooyu. Partage, xam ngeen li may wax. Il faut ngeen comprendre dara. Yéen, Ousmane Sonko daf leen defal faveur, il vous a rendu un grand service, parce que au moins wax na leen ngeen dégg, te yoon dina def liggéeyam, ndax bu yoon defuloon liggéeyam, no justice no peace mooy am ci Sénégal. Xam ngeen no justice no peace mooy lan? Mooy justice bu amul, jàmm du am ci biir réew mi. Voilà, justice bu amul, jàmm du am. No justice no peace. Arrêtez. Ku bëggul ñu dal sa kaw, waxal li yoon. Kenn terewul bind kenn dëgg ak dëgg ak yoon, kenn terew. Suñu ndaw si leen di faral noonu, sama sœur bu baax bi Anta Babacar, mais am ngeen loo leen bind ci moom, bind leen ko, kenn du leen wax dara. Bind leen dëgg yi, bind leen dëgg capitaine Diack yi wala colonel Diack, dem leen bind ko, kenn du leen wax dara. Waaye boo leen yaakaaree ne dinañu toog ay Sénégalais yu set wicc, yu sàccul alalu réew mi, yu fenul, reyuñu nit, defuñu dara, di ngeen takk seeni ay télé di duulaka dajale, mel ni waa ji Aydara, Baaba Aydara mi nekk fii ci Amérique ak ñeneen, ngeen di tappale, di fen, di sos, ñu bàyyi leen ci. Da ngeen juum, loolu du amati, ça c'est fini. Sëñ bi nag, c'est fini. Qu'est-ce que vous voulez? Vous n'êtes plus au pouvoir, yoratu leen nguur, seen tappale yooyu c'est fini. Léegi Sénégal dëgg lañ fay doxal, dëgg wala kaani xeeñ, dëgg pire wala kaani xeeñ. Yow yaay choisir, tu dis la vérité wala ñu jël kaani ñu toxoñ ko sa bët bi. Loolu moo fi am. Tappale yi, njuuj njaaj yi, sos yi, fen yi, yooyu dafa jeex, c'est fini, c'est terminé, point, punto, finito, jeex na. Ku mu neexul sa problème la. Ousmane Sonko mënul tere nit wax, ndax nag Yàlla dafa jox doomu aadama gémmiñ pour mu wax. Waaye wax dëgg Yàlla, man na laa tere ne dootuma la permettre nga manquer ma respect.
Te nee na dafa am référence, te référence boobu ci politique Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu mooy dëgg. Léegi nag, bu fekkee yow bëgg nga doxal dëgg, nga doxal dëgg. Bu fekkee nag yow dëgg safu la, yow tooñ moo la saf, continuer tooñ. Loo ci goree góob ko ci. Mais c'est fini avec le banditisme d'État. C'est fini. Abana, c'est fini. Gassi, terminé. That's the end. That's the end. It's done. Dootuñ ko nangu. Game is over. That's right. The game is over. Get it straight. Ku bëggul na nga wuti beneen métier. Bu dee yow fen rek mooy sa métier, sa liggéey yàqu na. Tu n'as plus de métier. Yéen naka ngeen di toogee ngeen di manqué nit respect, borom kër ngeen koy sosal, di ko fenal, di ko duulal depuis ban année, mu ne tekk ndeysaan, faalew leen, muñ ba Yàlla def kooku doon kilifa réew mi, doon la seconde personne la plus puissante du pays, doon la personne la plus aimée du pays. Ngeen ne déedéet, dañ koy continuer attaquer. Déedéet, ah déet monsieur, boo cokkotaanee doomu gaynde ba doomu gaynde gi soppaliku ba doon roi de la forêt, dootoo kakaa ci forêt boobu de. Te sax te xooloo say boor de. Forêt boobu bis boo fa jonkonatee di nga xool gauche, xool droite, ndax le roi de la forêt new fi. Léegi nag bu dee le petit lion, le lionceau, man nga foo ak moom dof doflu. Voilà. C'est fini. C'est fini. C'est fini, Gassi. C'est fini. Loolu dafa jeex. It's done. Lem leen seeni bagage, lem seeni dëbës te xam ne Sénégal moom, you can work. You can do what you need to do. You can do everything you need to do. Man ngaa liggéey. Bu dee da nga bëgg a enquête, journaliste nga, va faire des enquêtes, avoir amal say preuve nga génne. Kan moo la ñemee laal? Kenn du la laal. Nous, on est là pour le Sénégal te dëgg moo ñu fi bàyyi. Boo leen nekkee ci dëgg, sama diggante ak Yàlla ak sama traay bàmmeel, si le président Ousmane Sonko avait dit, le premier ministre Ousmane Sonko avait dit que ah doo leen wax, ñun ñooy génn ñu dal ci kawam, ñu ne ko non non, loolu du am, ñii dañuy wax. Mais fen moom jeex na, dootu leen waxate lu leen neex lu dul dëgg. Et il vous a même donné la preuve, code de la presse. Presse bi sax dafa am code boo xam ne yéen suivre leen ko. You didn't follow your own code, man. Yéen topp leen code de la presse. Da ngeen fas yéene ñëw wax lu dul dëgg, mu neex ñu, mu naqari ñu, ñu consommer ko. Mais regarde la télévision de Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, l'ami intime de Macky Sall, le secret copain de Macky Sall, avec les amis de Macky Sall plus proches que Macky Sall, proche de Macky Sall, proche de lui. Preuve, la preuve. Finale Coupe d'Afrique. Fan la Bougane Gueye Dany ne woon? Demi-finale, finale Coupe d'Afrique, fu mu ne woon? Mi ngi woon Côte d'Ivoire, toog ci box VIP. Boobu mi ngi am dëj. Boobu Bougane dafa am dëj, mais mi ngi toog di enjoy parce que dafa am déjà ay kiiwu présidentiel. Moom Bougane immunité sax amoon na ko ci réew mi. C'est fini. C'est fini. Loolu dafa jeex. Loolu nangootuñ ko ci Sénégal. We not accepting that anymore. It's done. Kenn newu la kenn amul droit wax. Nit ku ne am nga droit wax sax li nga xam ne moo la doy. You can talk. But the fact that you think you can say whatever you want, even though it's false, and you can curse at people and attack people freely, you can do it if you like.
Réseau yi daal, dinaa leen wax dara, ñun ñoo ko moom. Te réseau yi, ñun Macky Sall moo taxoon ñu créé ko, dooleel ko lool, mu am doole te dëgër, dëgër lool nag. Réseau yi am doole lool te dëgër. Ñun Macky Sall moo taxoon ñu def fi réseau yi. Am na doole lool te dëgër. Il faut ngeen xam loolu. Ñun ragaluñu leen. Ñun mën nañoo defanteeg yéen ba déwén, ndax ñun ñoo leen man. Information yi ngeen am sax, xool leen léegi seen télé yi jaratul dara. Information jàllatul, ce n'est plus partagé, parce que li ngeen di partagé sax, xam nga réseau bi, ñun nit bu fi waxee sax lu ñu neexul, mën nañ koo génne réseau bi. Dem leen xool seen page yi, doole bi léegi seen page yi amatul 10% wu doole. Xoolal ñun suñu page yi léegi, luñ fi exposé dans 10 minutes àdduna bi yëpp jot ci. Ku indi naqaram jox ñu, ñu partagé ko. Ku indi mettitam indi jox ñu, ñu partagé ko. Xool leen ko. Li ngeen di gis nii muy ralentir tuuti sax, c'est parce que dañuy yàgg léegi duñ ci def direct. Te loolu boo ko defee ci page, obviously ñi la doon seetaan direct dootuñu xaarati notification bi, parce que dañuy defee ne bàyyi nga direct. Mais ñun duñu seen morom, wax nañ leen ko. Ñun ñoo leen ëpp doole, ñun ñoo leen gën a, ñun ñoo leen ëpp tur sax. Tey boo xoolee ci Sénégal, ñun ñi nekk ci réseau yi, ba ci bébé yi nekk seen ginnaaw yaay yi, ñu xam nañ. Mais ngeen bëgg a accaparer seeni ay fen, di sonal nit ñi, sos. Boo leen paree, quelques mécontents génn, ñu ne ñoom dañuy soutenir presse. Xam ngeen ne ñiy génn di leen jéem a soutenir, gëmuñu leen, gëmuñu leen, musuñu leen gëm, musuñu leen gëm. Bougane Gueye Dany musul gëm presse. Kañ ngeen ko ma sax gis muy xeexal presse? Boppam rek, sa bopp, sa bopp, myself, myself. May leen ñu jàmm, man. Give us peace. Boo leen bëggul peace nag, ñu indi leen problème. It's up to you, totally up to you, but we are fearless. Ñun amuñu lu ñu ragal, amuñu lu ñu tiit. Soit vous nous respectez ou on se fait respecter. Ci yéen la yem, ci yéen la dépendre. Soit vous nous respectez ou on se fait respecter. It's either you respect us or we make you respect us. It's up to you. Ousmane Sonko li mu wax dafa leer, dafa leer nañ. Am leen cër ci nit ñi waay. Man ngeen toog di fen suba ba guddi jot, nekk ay mercenaires, nekk ay bandi, di jël xaalis. Ñii di liggéeyal Amadou Ba, Mamadou Ibra Kane. Amadou Ba lay liggéeyal, menen fof meɗen gandi ko Amadou Ba liggantoɗa. Tu es payé pour faire le sale boulot. Menen fof meɗen gandi. Ñun xam nañu leen, on vous connaît assez. Bougane Gueye Dany, les éléments de Macky Sall, même les bébés le savent. Taal télé, takk télé, di saaga ndeysaan sa nit Ousmane Sonko, nitu ñëpp la, ji na ñëpp jàmm. Nga takk télé, jël ay chroniqueurs yu spécial yoo xam ne they just need to come and disrespect the president Ousmane Sonko suba ba guddi jot, et vous vous sentez confortable en le faisant. Ngeen defe ne ñun dinañu nangu loolu? Dootuñu nangu loolu. We not accepting that anymore. It's done, it's done. Fi mu toll nii noppalu naa, je suis en bonne santé. Vacances bi neexoon na, boo leen xoolee kanam gi leer na, ñu ngi dégg jàmm. Xeex ak yéen rek. Président Ousmane Sonko dëgg rek la wax. Li mu wax suba ba guddi jot, c'est la vérité et rien que la vérité. Président Ousmane Sonko du tooñ, du wax lu dul dëgg, déedéet. Thank you, sister. Mu ne Ousmane, you look good. That's my special sister. Thanks. Yeah, may leen ñu jàmm. Give us peace, man. Give us peace.
May leen ñu jàmm, peace, may leen ñu jàmm. Démb gis ngeen ndaje Ousmane Sonko bi, ndaje bi, vous avez vu, tous les jeunes étaient là. Foofu sax laa bëgg a ñëw aussi, am tuuti rek yu ma ci indi ci ay waxtaan. May dalalaat xelu patriote yi, di leen na ngeen dalal seen xel, parce que ndeysaan, saa boo leen déggee Ousmane Sonko, saa buy wax day ne ndeysaan les partisans, partisans mi, ñi nga xam ne ñoom ñooy parteem ak ñi nga xam ne mooy les sympathisants. Partisan dafa am, sympathisant am. Ñun ñooy sympathisants yi. Donc léegi man ngeen def seen calcul, ngeen xool ndax Ousmane Sonko, sympathisant mi liñ koy liggéeyal wala partisan mi liñ koy liggéeyal moo ëpp sympathisant yi, wala sympathisant yi liñ koy liggéeyal moo ëpp partisan yi. Man, je suis un sympathisant de Ousmane Sonko. Ba léegi loolu am na ñu bari mënuñu koo gëm. Sama xarit yu bari ba léegi bu ma leen ne bokkuloo Pastef, ñu bëgg a dal sama kaw: "Non, non, non, yow moom Pastef nga bokk." Non, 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 nous on est des sympathisants. Ñun ay sympathisants lañu, on est des sympathisants, mais Ousmane Sonko rek la ñu gëm. Ñun ay sympathisants lañu. Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye rek la ñu gëm. Mais dañuy ne jeunes yi toujours nañu dal, dal leen rek. Mbir mi c'est pas du parparloo, du buuxante, du puusante, déedéet. Dal leen rek, nañu dal, nañu dal. Gis nga, nit mënuloo ko wóolu ja mettre le mettre au volant ba pare nga ne doo ko bàyyi mu dawal, yow yaay toog ci volant bi di ko dawal te yow yaa ko wóolu. Déedéet, mënuloo wóolu nit ba pare nga bëgg koo dawalal. Bàyyi ko mu dawal. Nañu bàyyi le président Ousmane Sonko mu doxal. Lii dama koy fàttali sama xarit yi toujours. Voilà, appointment, ma ne leen ñun kenn mënuñoo appointé lu ñu Yàlla appointé wul ba pare. Président Ousmane Sonko nee na leen politique gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay doxal. Donc yéen képp ku ci gëm Yàlla ak yonentam, xam nga ne lépp lu war a doon sa wàll, lépp loo xam ne Yàlla appointé na la ko, Yàlla appointé na la ko démb, tey soog a ñëw. Nga wax du changer, nga xeex du changer. Donc nanu tey rek, jarul xeex, jarul parparloo, jarul buuxante, jarul defante. Démb ndeysaan damay gis sax bay gis suñu ay xarit yuy sol yenn couleurs yi di wone.